Dañuy daal di wax ci beneen ponk bi rek, mu di keneen koo xamante ne itam ñoo ngi ko wóolu foofee ca kanamu yoon ni ki démb, mu di Cheikh Thiam. Moom ay kàddu yoo xamante ne moom itam da ko daal di yëkkati ngir lu jëm rek ñu kon moom ñu ngi ko daal di convoqué foofee ca Division spéciale de cybersécurité. Moom mu ne woon: "Nous allons vers une série d'assassinats et d'empoisonnements dans ce pays. Je le dis et je l'assume. Que cela ne se surprenne personne si on constate dans ce pays des morts subites dans la classe politique." Mu yokk si ne: "Je n'accuse pas le pouvoir en place, mais je sais qu'ils n'ont pas d'état d'âme. Quand j'ai appris le décès de l'ancien ministre Mamadou Moustapha Ba, ça m'a fait tiquer. Ce n'est pas pour rien que Bougane Gueye Dany a refusé de s'alimenter quand il était détenu à la maison d'arrêt et de correction de Tamba." Mu di kàddu yoo xamante ne, Daouda Djigal, kii di Cheikh Thiam daal dina ko yëkkati ba waral ñu wóolu ko ni ki démb fële ca Division spéciale de cybersécurité. Muy ay kàddu yoo xamante ne quand même xaw na doy waar, parce que ay kàddu yu tuuma la.
Bul ne xaw na doy waar, ne doy na waar.
Parce que buñ demee bay tudd ay empoisonné nit wala ay assassiné ay nit, quand même ça devient grave dans un pays boo xamante ne jàmm ak salaam lañu xam.
Moom moo si kan, moom fu mu bokk?
Cheikh Thiam, xam nga ne de bokkul Pastef moom.
Ah.
Xam nga ne de bokkul Pastef.
La man la moo tax ñu bëri ay nagu sarax ñoo ma jaaxal.
Parce que bu bokkoon Pastef du tuumaal autorité yi.
Dañoo yeb Cheikh Thiam, mais du Cheikh Thiam rek. Cheikh lii la wax.
Loolu benn la bi ci des bu gën a garaaw tama gis ko ci yeneen i réew, bugguma leen ko jiiñ, mais on va vers série d'assassinats dans ce pays, d'empoisonnement. Ça c'est la méthode, ça c'est la méthode. Non mais je te dis la vérité.
C'est grave.
Non mais je sais Non, déglu rek ba wax li ma la wax, man xam naa li ma la wax te je l'assume.
Xanaa c'est dans les prisons.
Dama ni ces gens, bu ñu xamee ni ils seront pas capables dans les pays yu muy am, nga xam ni c'est des populistes ñooy ñëw accéder au pouvoir, par la terreur la ñuy gouverner. Te fii Sénégal, organisation du monde nga xam ni ñooy surveiller réew yi, ils l'ont à l'œil. Il y a des choses yoo xam nga Sénégal du cat nga xam da ngay jàpp nit, woo ko ci sa ginnaaw palais, dóor ko bal ci bopp, jël ko sànni ko jësi gi ci sa ginnaaw dex, ñu lekk ko. Loolu mënoo ko fii. Sénégal du Burkina Faso, Sénégal du Mali. Fii am na loo xam ni gars yi bu ñu bëggee maintenir au pouvoir, c'est par la force lañ koy def. Dañuy terroriser nit ñi, jàppale, dugal leen ci kaso bi, te kaso boo ci dugalee nit gën ngaa bari 2 at day génn. Moo tax dama ne la bu mu la bett bu ñu amee ay série de morts subites dans ce pays à travers la classe politique ancienne, parce que ñii di gouverner réew mi, man miimoon leen ji ñu ma leen, mais miimoon lu ma leen dara te xam nañ, xam naa ni amuñu état d'âme. Barki dem bi ma jékki-jékki dégg ñu tàgge ma ni ma ku mel ne par exemple waa ji ba dafa gaañu.
Mamadou Moustapha Ba.
Mamadou Moustapha Ba dafa gaañu. Mais man automatiquement dafa am lu ma dikkee, parce que damaa nekkoon ci yeneen i réew yoo xam ni di jax di jëflanteeg ay doomu aadama yoo xam loolu moo nekkoon c'est des seen métier, c'est des tueurs à gages. Ñuy wax nu ñuy éliminer ay doomu aadama, ma leen di ñawal.
Benn lieutenant mës na ma ko wax bu nekk Guinée. Moo ma doon expliquer ci temps Sékou Touré naka lañ doon reyee nit ñi ci biir prison yi pour wàññi leen. Dañ lay jàpp, dugal la ci prison bi. Parfois sax njaganaay bi ngay tëdd moom la ñuy empoisonné. Ci tëdd bi nga ciy tëdd da ngay xëy xëy rek dee.
C'est ce que je suis en train de te dire, c'est-à-dire boo déggee Bougane Gueye Dany, malgré lu mu nekk ñu jàppee ko cinéma, mu ne fële bëggu doon a lekk, il avait parfaitement raison de s'en méfier. Képp kuy acteur politique nga mus a diriger nguur gi wala nga bokk ci nga xam ne troisième voie nga nekk alternative faroog ñi, il faut nga jël say précautions, nga dem uti li ñuy wax antidote ak foo ko ma demal fii ba Israël, au niveau de Mossad, nga dem jënd ko téye ko. Il y aura des tentatives d'assassinat, d'empoisonnement, des tueurs à gages, soit des snipers. Loolu moi, c'est moi qui te le dis, je ne le souhaite pas, mais malheureusement fa la ñu jëm, parce que ñi nga xam ni ñoom ñoo jël réew mi, man wóoluwuma donc.
C'est grave quoi. C'est des accusations yoo xamante ne xaw ma ay accusation la, xaw ma ay affirmation, waaye c'est des propos gravissimes.
Askan wi ñoo dégg. Kii nee na nguur gi dinañ am empoisonné ay nit, dinañ assassiné ay nit.
Li ban plateau la woon?
Fa laa jëm, may ma ko rek. Cheikh Thiam mooy wax. Man Yàlla daa def ne damay dégg Cheikh Thiam, Cheikh Thiam.
Yéen ñoo bokk Wakaam.
Man bu ma la ko nëbbu leen, dégg naa ne Wakaam la dëkk, waaye dem man bu ma la nëbb.
Démb laay door a xam koy Cheikh Thiam. Ji nga man d'accord naa nga toog ci plateau nga wax nit ki ne la kat wax ya nga wax rëy na lool ndax mën nga koo retirer. Waaye waa ji mu toogal moo gën a pire Cheikh Thiam muy Tange Tandian. Tange Tandian da ko confirmer ne mës nañ koo wax lu mel noonu. Cheikh Thiam moo Tange Thiam woo VIP woo ak yooyu, loolu lépp la état bi war a jël lijjanti leen ni mu gën a gaaw. Maanaam télé boobu ci boppam, télé Tange boobu xaw ma VIP xaw ma lan.
VIP people.
Bëgguma def pub bi ngay njëkk a tëj. Waxoon naa leen ko fi, waxaat naa leen réew mi pour mu baax ci dictature lañ koy defaree. Dictature pas ku wax nga dóor, mais dictature pour kenn ku ne mën a respecter moroomam. Dañoo civilisé wul encore une fois, te dañoo ñeme Yàlla, duñu wax dëgg. Mais yow lii Cheikh Thiam mii wax nii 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 nii, man mënumaa d'accord nga convoqué Cheikh Thiam te convoqué woo Tange Tandian. Man mënumaa d'accord le 30 novembre média yi te neewoon ne Tange da nga tëj sa télé. Mais boo leen xoolee Tange Tandian moom moo nekkoon leeral la ma la wax, ñoom ñëpp ñoo bokk même feebar, dénominateur en commun. Boo doon résoudre ñoom ñëpp benn dénominateur en commun la ñu am. Boo tegee tere bi nii, Tange Tandian, Moustapha Diakhaté, Adama Gaye, keneen ak keneen ak keneen, dénominateur commun bi xam nga lan la? Mooy bañ Sonko. Mais Tange Tandian lu mu fi waxul Ousmane Sonko ci sosal ko ci réew mi am na ak télé boobu di leeral balaa metti ñu diwu ba pare toog nag jàkkaarloo askan wi di wax loo xam ne du dëgg. Et ces mêmes personnes tey li ma ci metti ñoom la ñuy bàyyi tey ñu taxaw ne dañuy présenter ci télé, ñoom ñooy wax ci mbirum réew mi. Mais mënuma d'accord nan ngay convoquer Cheikh Thiam te convoqué woo ki nga xam ne moo di Tange. Saa mbir mi dafa war a gën a gaaw, dañoo war a weesu ay c'est-à-dire xaar le 30. Am na média yoo xam ne da nga fay dem da ngay saisir matériel ba fa nekk yépp. Bu nekkee bëgg nañ defar réew mi. Mais nit ki lan la wax? Cheikh Thiam nee na dinañ empoisonné ci réew mi ay nit ndax ñi fi nekk dañu bëgg yàgg ci pouvoir bi. Ñiy jàkkaarloog Macky Sall ba xeex ko, ñii bu ñu soxlaa askan wi jox leen, kan la ñuy empoisonné ak kan moo fi seen rival ba ñuy empoisonné? Ndax daf ñu bëgg lii, dinañ assassiné ay nit. Ndax bi mu déggee deewu kan l'ancien ministre finance Moustapha Ba, mu ne opposant yi ku ci dem mën a wuti ji garab boo xam ne day tax buñ la empoisonné nga bañ a dee, na nga ko wuti ji. Ba pare ne j'assume. Mais nag tey bu demee ca yoon na assumé. Kii boo ko dóoree 6 mois da ngaa yëpp askan wi. Ñàkk respecté sénégalais yi mënta weesu kii nga ñëw nga dóor ko 6 mois. Kii dossier am dafa war a garaaw gaaw gaaw nii. Mais amet nag wax leen ma, dama bëgg a xam. Ndax genre Tange Tandian, Aïssatou Diop Fall, Cheikh Yérim Seck, Cheikh Thiam ak diw ak diw dañ leen bëgg bàyyi ñu continuer te Cheikh pareegul. Pareegul.
Waaw, donc loolu yi tax ma ne mujj gi da ko firndeel mooy damaa gis président Diomaye Faye bi mu génnee moom président Ousmane Sonko. Jour bi ñu génnee kaso, ci même jour bi jox nañu leen 500 millions de francs CFA yoo xam ne ci président Macky Sall la jógee.
Jour bi.
Jour bi ñu génnee 500 millions de francs jot nañu ko ñoom. Li may wax ni man xam naa ko.
Ñoom.
Et ñoom Diomaye. Waaw. La veille, 3 jours avant élection présidentielle, jox nañ leen 1 milliard 500 millions de francs CFA. Ñu daggate ko ay 5 millions jox ko, joxe ko ci seen commune yi. Je sais de quoi je parle. Non, non, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw, man xam naa li may wax. Jot nañ ko. Li ci gën a garaaw du loolu. Li ci gën a garaaw, veille élection bi ñu jël président Ousmane Sonko jox ko tranche air jet privé, ubbil ko aéroport Léopold Sédar Senghor bi muy aéroport militaire.
Non, yaa ngi def ay révélation yu.
Mais li may wax man xam naa ko. Li may wax xam naa ko. Déglu baax li ma lay wax, man sénégalais la.
Lépp luy njuuj njaaj ci réew mi, que ça soit muy benn xalif généraux, benn tarixa wala président de la République wala Ousmane Sonko, man sama yoon nekku ci. Je vais aller jouer de la quinte. Moi, ce qui m'intéresse, c'est le mode de fonctionnement de notre pays. Sénégalais la, gisuma sama bopp ci réew mi. Képp kuy jël àllu réew mi ñu koy pasar pasare ci ay cinéma, mais dañ ko war a lijjanti. Dama ne la, bi ñu génnee ci kaso bi, balaa ñuy def seen conférence de presse, jox nañ leen 500 millions de francs CFA. 3 jours avant les élections, jox nañ leen 1 milliard 500 millions de francs CFA. Ousmane Sonko du ko weddi, su ko weddee na moom porter plainte.
Mais Cheikh, li ngay wax nii, fan nga ko teg? Fan nga amee info?
Non, loolu li ma la wax rek, mais su ma waxee fi ma amee information, bu ëllëgee soo ma wooyee du ma am lu ma wax, du ma ko def. Yaa ngi dégg? Li ci gën a garaaw, ñu jël ko mu war a dem ci bi. Waaw, donc loolu xam na ne.
Encore.
Bi yaa ngi koy door a dégg.
Encore, Cheikh.
Nee nga ñii dañ leen war a empoisonné, nee nga ñii dañuy bëgg a empoisonné ñenn ñi, dañoo bëgg a assassiné. Yemoo ca nga ne jour bi ñuy génnee kaso, Macky Sall jox na leen 500 millions. Nga ne après joxaat na leen 1 milliard yu teg. Ñu laaj la fan nga ko teg, ne am nga ci ay preuve. Bu nekkee Ousmane Sonko li muy wax weddi na ko, na ko porter plainte. Et même personne bi, même chaîne yi mu toogoon di ko waxee, bu nekkul VIP diaspora lay doon. Ñu naan la kon ñii da ngeen di bàyyi ñu continuer nii. Personne bii nii, même personne bii ñu mënoon koo bàyyi bi mu waxee ci 500 millions yi doon ñaari émission yu wute. Kii ngeen mën koo bàyyi mu def émission, xëyaat waxaat leneen. Mais est-ce que kii mérité wu na ñu koy teg ci plateau? Est-ce que Cheikh Thiam mii, boo ne ko andil fu woo fuy wane ne Macky Sall daa jox Ousmane Sonko 500 millions, ndax dina ko génne? Ndax buñ ne ko génneel fi Macky Sall joxe 1 milliard Diomaye ak Sonko, ndax di nga koy génne? Kon ñoom ñoo ngi seeni continuité. Les arguments yi mu yor mooy ñu doon wax ne protocole dafa am, moo ngi def moo di Macky Sall ak Sonko mësuñoo réeroo. Mais tey yow Ahmed, man damay wax rek, li ñuy wax nii, li ñuy wax nii, ñii si ban base dañ ko teg? Est-ce que dañ koy wax ndax objectif? Est-ce que dañ koy wax ngir yàq deru nit? Est-ce que dañ koy wax ngir ñoom ñooñee dañoo bëgg dëgg leer? Ma xam ni moom ñàkk bañ a xam, da ngay xam ne Cheikh Thiam bi mu wax de début à la fin du dëgg. Lan moo ko wund? Mooy tey bañ nañ ay nit. Lan moo ko wund tey? Mooy bëgg nañ yàq deru nit ñooñ. Mais deru nit ñi ñu bëgg a yàq, askan wi ñoom la ñu voté, askan wi si ñoom la ñu yaakaar. Mais askan wi nan la ñu mën a amee yaakaar si ñooñu, ndax seen jub ak yaakaar ñoom war nañu mën a doxal réew moomee? Un certain Cheikh Thiam mën a toog si ay télé di wax naka su dul noonu. Parfois nga dégg non, nous sommes dans un état de droit, dañoo war a respecter nit, dañoo war a respecter nit. Peut-être nag xam naa buzz la doon wut, mais na assumer.
Mais bad buzz moom baaxul ci kenn en tout cas.
En tout cas En tout cas moom xaw ma ko duggul, mais moom dugg na, ndax amul fenn fu mu mën a andee firnde. Ay moom dossier am dafay fees. Xam nga nguuru Macky Sall, Macky doon chargé, mais kii dafa saraxe boppam. Man nag li may laaj mooy lan moo leen ko jaral? Est-ce que réellement dañoo jóg pour opposer wu? Est-ce que réellement dañoo bëgg en 2029 jël li nga xam ne moo di nguur gi? Ndax man yaakaar naa ne bu nekkee ne da ngay opposé wu, doo sarax sa bopp. Man li ma bëgg a xam mooy pourquoi même personne yi, même ñi nekkoon, ñoom ñooy génn di porter combat yoo xam ne Macky porté wu ko, Amadou Ba porté wu ko, Cheikh Omar Anne porté wu ko, Mansour Faye porté wu ko. Seetlu woo leen ñii di wax ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoo doon mos yu ndaw yi lay doon. Maanaam ñi ñu joxaat ay responsabilité, doo ca mës a dégg ñu wax ca. Mais ñi nga xam ne ñoom joxuñu leen ay responsabilité, bu ñu amee dañoo mos, ñoom ñoo nangu jamono gii, ñoom ñoo nekk nagu sarax yi. APR xaw ma bennoo amaat na beneen nagu sax. Cheikh Thiam ngi nii. Yow kii li mu wax, yow Ahmed, kii boo doon defal mu émission di ko continuer bàyyi émission ba mu dem.
En tout cas, il dit des choses graves quand même moom.
Léegi nag
Ouais, parce que Dans un état de droit, réew boo xamante ne démocratie da si am et tout, nga ne peut-être on tend vers des jours yoo xamante ne mën nañu xaar ay mort en série ndax ay empoisonnement wala yeneen ak yeneen, ay assassinat, ça quand même c'est grave.
Sama waxu démb. Nañu toog xool.
Maintenant, c'est à lui de prouver dans tout.
Prouver, fan la koy jëlee?
Ça wala mu xool Def.
Amu ko. Wala kay amu ca, amul fu mu koy prouver.
Voilà.
Léegi nag li mu wax amul fu mu ko mën a prouver, te lii nag mu la ñu bëgg a bàyyi mu continuer ci réew mi, lii anarchie totale la. Léegi nag ñii nga gis boo leen woowee nga dégg non lañ doon bañ ci nguuru Macky Sall, waruñu ko def. Mais waa Pastef, est-ce que mos ngaa dégg ñu yëkkati kàddu yoo xam ne lii Cheikh Thiam mi wax, wax nañ ko? Lii ki Cheikh Thiam mi wax, képp ku ko waxoon ci nguuru Macky Sall, lu mu gàtt gàtt sa 2 ans taxaw na. Léegi bu ñu jàppee kii wala bu ñu ko woowee, ñu ne un autre victime, wala ñu ne Cheikh Thiam otage politique, wala ñu ne tey liberté d'expression. Lii mooy liberté d'expression? Lii sosal ay doomu jàmbur, ay gor. Yéen ñii da leen sosal ba ñu amulee dara. Askan wi ñëpp ne leen li ngeen di waxal ñi du dëgg, askan googee voté leen. Ñooñu dem ba yoreen nguur, ngeen ne yéen da ngeen di sosalaat ñooñu.
Cheikh a ngoog.
Man xam maa ngi koy door a xam, waaye dugg na de. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Nit moom xam nga mënu nekk ci ay jafe-jafe nga koy ñaanal leneen. Waaye damaa xam ne rek moom.
Daal wàññil pasti bi.
Moom dina dugg.
Wàññil pasti bi, yaa ngi si bëgg accro.
Nekkal ci émission bi.
Yaa ngi si bëgg accro, wàññi ko. Du lépp la ñuy jël ak doole. Dégg li Moustapha di wax naan.